Jërëjëf Abdou. Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen ziar, di leen gërëm ci ànd bi saa su nekk RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Tey économie, koom-koom la ñuy waxtaanee ak yéen, wàllu naataange, nees mën a def ba yegg ca sa ngéem gi wàññiku ci ñëpp. Ginnaaw ndajem Paris maag la ca tukkee ne yaakaar nees mën a def ba njeexite am ci wàllu dundinu askanu Sénégal, dundinu askanu Afrique, ak ñun Khadim Bamba Diagne. Sëñ Khadim Bamba Diagne économiste la. Sëñ Diagne, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf ci sa ànd ak ñun RFM. Laata ñuy dugg ci waxtaan wi, laaj boo xamante ni day doon bu yàmbalang rek ci wàllu économie. Waaw, lan mooy njariñu économie, n'est-ce pas? Finalité bi mooy njeexite ci askan wi ci seenu dund. Li waral laaj bi mooy nit ñi dañuy faral naan croissance, bon, duñu ko lekk, gisuñu ko, milliards yu ñuy dégg et cetera. Naka la ñuy def ba vraiment corrélation boobu nga xam ni moo war a doon logique bi am, maanaam njeexite yi yëg-yëg am?
Xam nga moo taxoon président Macky Sall ba mu ñëwee, xam nga dafa tegoon yoonu yokkute, na yëf yi yokk. Waaye mu xam ni loolooy croissance. Alors que nag nit ñi bu ñu sañoon, waxuma la yokkute, waaye naataange la ñu am. Ñu sentir mbir mi seen yaram. Loolu nag mooy développement. Réew nag boo ko bëggee tabax, bul chercher rek croissance, waaye da ngay chercher nooy def ba nit ñi ku ci nekk fa nga nekkoon daaw, nga gis ren ni fa nga nekk moo ko gën. Loolu tam mooy tax nit ku nekk am naataange, yëg ni liy dox ci réew mi kat, li ngay dégg. Ñi naan dugal nañ 1000 milliards yeeg 2000 milliards, yow kat yaa ngi koy yëg. Ci sa santé, ci sa wér-gu-yaram, ci sa njaboot, école bu ñuy jàngee, ci ndox mi ngay naan, ci courant bi, ci lépp rek, ci tali bi. Boo génnee Sénégal moom, bu ñu la naan réew maa ngi dox, nga xool oto yi, Assane, boo feebarul sax, buñ la saxaaralee rek, yow sëqët ngay dëkkee. Suuf si nu mu bëree, ndox mi nga ñëw sa kër amoo ko fa, courant bi waxi nopp. Kooku bu ñu la naan réew maa ngi dox, yow da ngay ree rek, da ngay naan réew mi dox du taleeg bâtiment. Waaye dunduk nit ñi la, war nañoo xool seen jàmmi yaram, war a xool seen yëg-yëg.
Mais naataange, c'est l'idéal, mais avant nga ci toll am na koy fondement. Xam nga croissance bu amul fondement, bu amul jën, ay jën yu téye mbaar mi, mbaar muñ la mën a mbaaral it, bu ngelaw ñëwee mu naaw.
Waaw, xam nga boo déggee croissance nag, croissance moom li ci ko moom, xam nga mën ngaa nekk sa entreprise yow El Hadj Assane, man ma nekk sama entreprise. Yow sa entreprise am 10 % de croissance, man sama entreprise am mooy 5 %, wàññeeku bu baax a baax. Bu ñu koy calculer, dañuy boole ñaar rek, diviser ko par deux. Donc xam nga kon yow rek yaa am croissance, man aw ma dara, damaa sax am perte. Waaye dañ naan rek yow mi am na 5 %. Donc moo tax yooyu di indicateur yoo xamante ne lu muy nëbb day bari. Mais boo nee nag nit ñi maa ngi xool seen wér-gu-yaram, seen yëg-yëg, moo tax dëkk yu mag yi ay croissance 0 % la ñu am, 1 %. Ndax ñoom xooluñu yokkute bu ngand boobu, dañu xool naataange nit ñi, ndax ku feebar yaa ngi faju. Ndax xam nga yooyu am na yoo xamante ne Alaaji Assane.
Justement, ci nattukaay yi sax foofu ça pose un peu problème parce que urgence yi du benn.
Tout à fait, parce que nag organisation la rek. Organisation la. Xam nga Sénégal loo fi dégg nag. Yow El Hadj Assane, boo demoon école ba nga jàngee primaire, na nga ko bàyyoon na nga koy fekkee ba léegi. Da ngay naan man ba ngay jàng ñaata millions de Sénégal moo fi amoon? Léegi nit ñi yokk nañ trois fois, quatre fois. École bi nga xool na menoon, peinture ba, école bi sax day gàtt ci yow. Donc yu mel noonu ngay xool, xam ni liggéey bi des na. Donte nag bu ñu fi bëggee nekk croissance yemale ko foofu rek, ci wax ji rek lay yem. Mais nit ñi duñ ko yëg, te nit ñi yëg ko, looloo tax nag pour man ñu tabb nguur, ñu tabb état.
Très bien. Ñu ngi jógee ci ndaje njiitu réew Afrique yi ak njiitu gouvernement yi ca Paris, doon fa waxtaanee li ñu mën a def ba daal di may loxo bu baax koom-koomu Afrique yi nga xamante ni ku ne xam nga ni yeggoon nañu suuf ak corona gi, ndegam yu àddinaa yeggu suuf masa sunu yos yi. Ndaje moomu, ban yaakaar nga ci am buñ ko wéeree ci la fa tukkee ne ay annonce?
El Hadj Assane, xam man ndaje moom tamit dañu il faut ñu nangu ñu ndaje ak France la. Xam nga Alassane, mënoo gis ma am la góom ba gën a rëy sama góom ba pare ma lay may joxoon sa góom yi naa lay sa góom métti. France la lu crise bi mu méttee ci moom ëpp na ñett yoon nu mu méttee ci pays africain yi. Moom am na récession presque 14 points. Ñun suñu récession ci 5 points lay toll, moom 14 points la am récession. Waaye moom moo leen naan: "Ah, yéen Afrique, yéen léegi ngeen dee, yéen moom sonn ngeen, yéen moom mënatu leen dara." Il faut que nga xam lu tax mu lay wax loolu. Xam nga ñun.
Mais nangul nga leen ne ñoom bu doon dañ koy misaale ko malade, ñoom au moins garab ga leen di faj soriwul seeni yoxo, buñ ko méngaleeg su ñun ñi. Ñoom xam nga ni boo leen mayee léegi ab diir nga gis ne fajuwaat nañ ba wér, jàll nañ ci leneen.
Léegi nag moom noonu lay fajoo. Xam nga nu muy fajoo.
Ah ok.
Fajam ci Afrique la nekk.
Loolu de baaxul moom.
Waaw, non, moom li muy fajoo mooy nan lay def ba téye économie africaine faju ci. Ndax pays africain yi, xam nga moom Ba ñëpp feebaree tëdd, moom dafa créer benn besoin ne africain yéen moom léegi ngeen dee, tiital ñu. Ba ñu ñëw léegi nag day créer condition satisfaction de ce besoin là, war nañu samay entreprise mën nañoo ñëw seen réew régler leen seen problème.
Léegi à malin malin et demi, ñun tam ñu xool nu ñuy ngoyee ci moom ba wér, ba njëkk ko wér sax s'il le faut, parce que nag àddina ni mu tëddee nag mënoo demal sa bopp yow.
Mais El Hadj Assane, loolay coow li. Moo tax moom France moom kenn du ko mere. Moom woo na pays africains yi, moo leen ëpp problème de. Waaye woo na leen ne leen yéen moom il faut que ñu jàppale leen pour ngeen régler seen problème. Mais nan lañ koy régler? Mooy lan? Nan laay dooleele ay secteur privé moom pour mu ñëw conquérir marché africain. Ne leen dama leen di jàppale, mais jàppale gi boppam lay jàppale. Donc loolu amul benn problème.
Léegi nu ñuy def ba ak mu doon ak jàppalante?
Loolu nag mooy moom ni mu fexee am fulla ak fayda, woote wax li mu bëgg. Mais Alassane, ñun tamit nañuy, Assane, ñu def nañu def la même chose. Xool ñun lan la ñu bëgg, ci yenn secteur la ñu bëgg a régler suñu problème, ñu jéem a xool nan la ñuy def ba am lu ñu teg suñu loxo. Le grand problème bi ñu am mooy tubaab yi am nañu intelligence, lépp lu ñu bëgg ñu xool stratégie bu ñuy teg, parce que Macron instant bi ni son secteur privé lay wutal ay marché. Te Afrique dafa am dëkk yoo xamante ni dañuy traversé ay moments yu difficile. Lu mel ni Soudan nga xamante dañ ko war a tabaxaat. Boo xoolee France baal na Soudan 5 milliards de dollars ci ay bor. Kooku mooy su ma la baalee mooy da nga may joxaat say marché, ma doxal ci samay entreprise. Jël Congo nga xamante ni 90 millions de consommateurs la am. Boo xoolee te tey nu Macron doon raaye président Congo bi, nga xam ne kii dafa soxla marché boobu pour say ay entreprise am. Ñun tamit léegi lan la ñu soxla, Assane? Loolu problème bi, c'est-à-dire que ñun dañuy tooñ tubaab yi, mais tubaab bi dañuy wax, dañoo xam lu ñu bëgg.
Léegi Sénégal lu mën a yaakaar ci ndaje moomu, Sénégal?
Sénégal xam nga moom.
Ak nun ci war a taxawee.
Xam nga moom dafa leb ba xaw a xoju tuuti. Ñu egg 70 % du taux d'endettement. Te bu ñu eggee 70 % d'endettement rek, daanaka li ñu wooyee, xam nga ñetti bor moo am. Li ñu wooyee bor commercial mooy bi nga ameel privé bi, ak dette bi nga xam ne moom nga ameel yeneen say nawle état. Lu ñu wooyee dette bilatérale, ak dette multilatérale bi ngay amal institution financière internationale yi. Léegi Sénégal boo eggee 70 %, nit ñi dañuy ñàkk ci moom confiance. Buy lebat dañ koy leb ak taux d'intérêt bu xaw a élevé. Président Macky Sall nag, boo xoolee depuis 2019 mi ngi wax ci dette bi, jéem a xool lu ñuy def ba ñu wàññil ko wala ñuy tëbal plafond bi. Mais yeneen dëkk yi faalewuñ ko, toppuñu ko ci loolu. Léegi nag moom day bëgg ñu ubbi leen ay ligne de crédit yoo xamante ni dette concessionnelle lay doon, mooy institution financière yi internationale comme Banque mondiale, FMI mën a jàppale dëkk yi nga xamante ni crise bi ak seen endettement egg na foo xamante ni dinañu sonn, dinañ lebee xaalis ci lu cher a cher, te loolu dina tax duñu mën a financer seen développement. Ñooñu ubbil leen bunt pour ñu mën a leb à des ak taux yu faible.
Mais justement niilal dette bi, bor bi, loolu kay ki wax ne dafa bëgg a dimbalaatee, occasion ngi noonu. Bu dee wér la, dëgg la ci moom, mu ànd ci ak yow ki la bëgg a dimbali kay du la ubbil yeneen, ndax bor du am rek.
Non, xam nga France dafa saay-saay. Xam nga France xam na ni par exemple dette du dettam. Xam na ni Chine, dette bi Chine lañ ko amel ñun. Léegi France nag di France dafay ruube, xam na ni si Chine la ñu amel dette, muy ruube di wax ci dette bi, nañ ko baal, nañ ko baal africain, mais moom ameluñ ko ko. Chine lañ ko amel. Chine nag du la abal yow par exemple Sénégal Ila Touba, mu jox la nga financé tabax sa Ila Touba ba pare li ci daw ba pare ne la mun la may naa la ko noonu ci maani foro.
Non, bori bërki dem bi kay taxul ñuy wax, mais bori daaw ak daaw jéeg ya la. Xam nga daf ci am bor yoo xam tànk mu ngi lay topp, waxuma la yow mi naan nañ ko baale sax, waaye saw askan way ñëw ñoo ciy loru.
Mais Alaaj Assane nag, loolu dafa jar ñu taxaw jàngat. Xam ni mënuñoo continuer di leb di ko dugal foo xamante ni tamit du jur. Xam nga yow boo lebee jënd ginaar sax, xanaa tey nen, tey ginaar nen yu muy nan ko war nga cee mën a rembourser bor ginaar yi. Waaye mënoo continuer di leb te tamit nit ñi di la lebal, bu fay jotee nga ne baal lañ ma ko. Dafa jar ñuy jàngat bor yi ñuy def fu ñu koy dugal, parce que mënoo nekk ci réew tamit yeneen réew yëpp di leb di tabax, yow boo lebee doo ko dugal foo xamante ni xëy na dina am jeexital boo xamante ni ci réew mi. Bu fay jotee di nga ñëw fay ko sans problème. Le problème tamit mooy mënuñoo nekk aussi état yoo xamante ni vraiment.
Mais retard bi moo toll noo xam ni léeg-léeg tu es obligé nga leb pour defari jumtukaay yoo xamante ni ñoo lay may ëllëg nga egg ci suqaliku googee lay may xëy na éventuellement nga fay bor ya, ndax aussi kàmb gi dafa xóot nag Afrique.
Man d'accord ma ci de, parce que ñun ñëpp, man, yow, keneen, ñun ñëpp dañu leb. Waaye dañu leb di fay di lebaat. C'est-à-dire que dëkk mënoo bañ a leb, waaye boo fex booy leb na nga ko dugal foo xamante ni dina régler say problème.
Li ma bëggoon wax mooy c'est pas aussi automatique que ça.
Mais non, c'est juste que leb gi, Alassane, dañuy leb dugal ko foo xamante ni Du jur dara. Wala dañ koy dugal foo xamante ne après ñun dañuy sonn, day mel ni xam nga dafa am ñaar yoo xamante ne dañ ko war a corriger suñu homme politique.
Mais xanaa amul benn mécanisme pour surveiller loolu lépp? Je pense que ñi joxe seeni xaalis dañ koy topp. Ah, souvent ñi ma gis léegi, façon financement yi ma gis ci àddina ak ni mu tëddee, dañ koy topp, wala xanaa duñ la bare nga dem ginaara ko yaag sa soxna.
Mais Assane, ñun on est un pays souverain. Xam nga boo nekkee pays souverain, ñun ñoo ne ay magum jëmm lañ. Magum jëmm kay lu ko neex lay def ci xaalisam. Ñun ñoo fal Macky Sall. Macky Sall bu ñëwee te taxaw day defar TER, ban réew tubaab moo ko sañ ne yow amoo droit jënd TER? Ñaata at a ngi ñu ngi def xaalis ci TER bi.
Ah, la ci investissement yi ngay wax maanaam. Waaw, yow sa voilà.
Voilà, moom laa lay Da ngay leb.
Fi ñu koy dugal.
Dugal ko foo xamante ni dina la jural dara. Waaye nag boo lebee ba pare dugal ko foo xamante ni nag du la fay, du la permettre nga
Donc ñoom argument yi ñuy indi, yow yayu la, le fait que par exemple ku ne xam nga ni décongestionner Ndakaaru dinañu éviter ñu ñàkk autant de milliards, mu jur croissance ëllëg, yow loolu convaincre la?
Non, xam nga Assane, boo yoree réew moo xamante ni tout est prioritaire, da ngay mettre de l'ordre dans tes priorités. Da ngay naan: ah, man kat réew mi lépp a ñàkk, lépp a metti, waaye damay def ndànk-ndànk, tey ma commencé ci lii, bu subaa ma commencé ci lii, bu subaa ma commencé ci lii. Waaye réew bu néew doole am na yoo xamante ni pour man waru la. Boo ko defee nag, ah, conséquences yi mooy lii.
Da bon, benn mooy soit da nga jàpp ne xëy na dépense de prestige la, wala boog mënees na taxaw ne jombuñu quand même, mën na noo am loolu.
Non Assane, fii dara jombuñu. Mais ku ne da ngay def li nga mën. Gis nga Sénégal dafa toll foo xamante ni bu lu mu doon leb, xam nga fan la waroon jariñe? Fexe ba lépp li ngay lekk nga bañ koo jéggaani.
Ñu def ko ci mbay mi kon.
Lépp li ngay naan nga bañ koo jéggaani. Fexe ba lépp loo soxlaat nga koy am sa say doomu bitim réew. Fexe ba say entreprise privée nga dëgëral leen ba ñu mën a dem ci Afrique yëpp du wuti marché di gagné. Waaye boo fexee ba yow lépp rek da nga koy leb ba pare amaat beneen entreprise bu jógee bitim réew ñëw gagné marché boobu. Yow da ngay fay ay bor rek, kooku mënoo cee soqali sa réew.
Justement, ñiy leble, est-ce que laxasuñ ci jaan ak caay-caay goo xam ne secteur yooyu nga wax tey boo ca woote woon xëy na am na ñu dul ñëw fekk si la fa? Xam nga àddina moo tax loo ci mënti dégg, liggéey rek moo wóor. Boo sàgganee ba benn retard bi dab la, di nga dajeeg saay-saay bu ne.
Assane, gis nga man financier la, dette amul benn saay-saay.
Ah si, parce que am na ñoo xam ni autant de milliards ngay wax noonu ak TER beeg yooyu, ñu ko gaaw a génnee ñoom gis ca seen bopp, la France wala ku mën a doon bokk la ki nga xam ni yow da nga ko joxoñ foo xam ni xale yi ngay wutal am mbay fële ca Sagata wala feneen.
Mais kenn tegul pistolet ci bopp Macky Sall ne ko jëlal TER. Moom moo ko jël ci teeyu bakkanam. Lu la moo tax ma la dette moom, man je suis un financier, moo tax ma la am na ñetti dette: dette bilatérale, multilatérale ak dette commerciale.
Fii àddina toll, naka nga gisee noonu lañu mën a xëcc ay investisseurs ci ñoom lu ñuy gisee seen bopp, waaye ci lu méngoog ñun levier yi ñu war a jafandu pour dem développement réel, mu bañ a doon développement wu wax rek?
Assane, boo gis nga boo tëjee sa dëkk bii, wax ni képp koo xamante ni bëgg na fi marché, entreprise Sénégal moom la ñu tabaxee Sénégal. Commencé nga wan nit ñi ne Sénégal fii kat ku fi bëgg a tabax sax tali, xam nga ñun damay naan 2005 tabaxoon nañ fi ay pont. 2020 ba mu jotee ba ñuy tabaxaat pont, est-ce que dañ ko jox ay Sénégalais? Xam nga ay tubaab lañ ko jox. Waa léegi entreprise sénégalais yi daan defar pont, bu ñu bëggee dem Côte d'Ivoire ne dañuy defar pont, léegi lan la leen Ivoiriens yi di wax? Yéen seen dëkk sax mu leen faa defar pont léegi. Gis nga di nga reyee sa secteur privé. Or yow lu sa dëkk mën a defar, mais da ngay doole say doomi dëkk. Ñu mën a koo defar.
Secteur privé bi am nañ doole bi, ah, parce que souvent am na wax buy ñëwaat ne way ñoom it war nañoo gën a organiser wu, gën a ñoŋal seen nekkin, gën a respecter les délais et cetera. Amuñu moyens yi, on est obligé sous-traiter léeg-léeg loolu.
Loolu du waxi dara. Laaj sa mënoo defar tali. Mënoo defar tali 2005, 2020 nga bañ koo mën a defar. Xam nga loolu amul sens. Xam nga loolu amul benn sens.
Bu dellu ginnaaw amul, waaw.
Boo leen dooleelul, du ñu am doole. Xam nga lan nga leen di dooleele? Li Macron def barki démb mooy di wut ay marché sax pour ce secteur privé. Loolu lañu sant état. Da ngay téye sa secteur privé, jaay ko en Afrique de l'Ouest. Fexe ba ne ah, gis nga man sama dëkk, xam nga ñun centre Abdou Diouf bi. Xoolal bu ko Sénégalais defaroon. Macky Sall war a recevoir ay président ne leen: ah, kii de sama Assane Gueye moo ko defar. Te leen ah, mais kon indil ma Assane Gueye mu defaral ma. Noonu nga développé sa secteur privé.
Mais fi Afrique toll ak Sénégal, ñuy wax wàllu asphyxie financière, maanaam bu doon nit la dañ naan dafa xëj noo yetul ci wàllu koppar, ba tax Tugal wala France ne yaayoo daf noo bëgg a sauver ci cette asphyxie financière. Foog nga ni am nañu kàttan gi pour def grand chantier yooyu ngay junjoo?
Mais El Hadj Assane, xam lan laa gëm. Loo mënul bu ko def, mais na nga fexe ba lépp loo def yow, nay am jeexital sa réew. Loolooy tax nit ñi respecté la. Dëkk yëpp ci àdduna bi, ba ñu bëggee tabax seen réew, Ay Laaj Assane, ñun bañ nekkee xale, xam nga ni ay RFI la ñëpp daan déglu. Lan ngeen def yéen ba nit ñi di leen déglu? Mais léegi bu ñu leen doolelul woon, ne non, ay journal Sénégal du fi am, nañ leen tëj. Kañ ngeen di am doole? Mais nan la ñuy def léegi yéen ba yéen ngeen génn Sénégal, dem Guinée, dem Nigéria, jéem a xool marché yooyu? Nan la Sénégal def pour yéen ngeen def ko? Dañ leen di seetaan nii rek, ngeen toog Sénégal. Mais du ngeen créer emploi yu bëri. Mais bu ñu leen ubbilee ay marché, ngeen def ni RFI di def, di ko def en Afrique, loolay créer emploi. Te bu ngeen di créer emploi, di jox xaalis réew mi, di jaay culture réew mi, di jaay loolu mooy doxal réew.
Ci gàttal, da nga bëgg daal ñu rationaliser taxawaay yi. Dafa mel ni yenn dogal yi da nga gis ne du yanu maanaa ci fi Sénégal toll ak lii sunuy priorité.
Mais lu moom laa naan mettre de l'ordre dans les priorités. Alassane, nañu Assane, dërëmu Sénégal bu ñuy génn, nañu xool dërëmu Sénégal nan naata lañ, nan la ñuy def ba ay Sénégal rek di ko lekk. Tubaab bi, dërëm bu mu génne, day fexe bay tubaab bi rek di ko lekk. Lépp loo xamante ni Sénégal mën na koo defar rek, waaye buñ ko jéggaani bitim réew. Mais Assane, lépp luñ jël rek bitim réew, loolu day dem ba à un moment donné yow sa réew du amati ay références yoo xamante ni sur le plan international dina am dara.
Léegi tontu boobu aussi nga bëgg Afrique taxawee ko, Sénégal du moins. Sénégal tuuti na ca. Je pense que Afrique ca foofu aussi, saa yu ñu neen on va vers une monnaie commune wala dara, nga gis yëf yi xaw a sooxe. Loolu aussi tontu la boo xam ni dafa laaj kàttan dëgg, ndax réew yooyu ko mën, waa France ak yeneen, nga xam ne bu nu ñëwee ci ndaje yi wecci konte am ñoom lu mën a tegu ci balance bi peese, dañ ko liggéeyoon démb seeni maam, tey soog a ñëw. Afrique, est-ce que jotul mu préparer cette réplique là?
Mais xam nga, boo xoolee son bi démb, gisoo ci Nigéria. Mën nga cee bañ a gis yenn dëkk yi. Parce que Assane, fu laa jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Fu laa jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Gis nga pays asiatique ñoo gënoon sonn africain yi foofu. Waaye dañoo gëm ni liy tabax seen réew, seen biir lañ koy jëlee. Fekk ñun tant que gëmuñu ni liy tabax réew suñu biir lay jógee, du ñu tabax dara. Moo tax gis nga bu ñu leen wutal lay, nañu développé suñu secteur privé, jéem a fexe nan la ñuy def ba secteur privé mën a génn ci Sénégal, dem ci dans la sous-région. Commencé conquérir le marché africain. Xoolal Nigéria ni ñu commencé ak marocain, ni ñu commencé conquérir. Gis nga président marocain, roi marocain, ni muy conquérir, fexe di conquérir marché africain. Loolu lañ sant président yi. Mais gis nga suñu confort, il faut que suñu homme politique génn ci confort. Suñu homme politique dañoo ne ci confort boo xamante ni mooy tax vraiment du ñu gis enjeu yi. Du ñu gis, xam nga boo xoolee homme politique africain ñooy gën a, dañoo gën a riche fuuf homme politique pays développé yi. Léegi nag confort boobu boo ci nekkee, yow doo xam nit ñi ci inconfort bi nit yi nekk.
Maanaam il faut que ñu ñemee ñun ñëpp commencé ko ci ñoom ak tumuranke pour mën a jóge fii ñu ne tey egg fenn fi ëllëg. Parce que loo gis ab départ la aussi de.
Moom laa wax, moo maam Abdoulaye li muy naan simi lu màgget dallu lu bees, kii neen yaram ne nag ci diggante bi. Mais il faut que nga xam ni Sénégal rek ñoom moo mën a développer le Sénégal.
Kon baat bañ doon wax rupture boobu, loo foofu la yëfi ne dañ ko rupture agul.
Voilà, non, dañ cee sax nekkul. Xam nga mën na ne mënuñoo defar pont 2005, di ko jéggaani 2020. 15 ans.
Doy na waar.
15 ans. Yow léegi boo demee Guinée ne da nga leen defaral pont, ngeen ñëw appel d'offre, ñu gis ni yow sa dëkk sax tubaab bii moo koy defar. Guinée danaan ah yow lu tax mënoo ko gañee sa dëkk kay mooy war a koo gañee ci man. Yow léegi rayoo entreprise sénégalaise boobu, te pourtant Yàlla xam na ne entreprise mën na ko, mais dañ ko parce que ni ñu ko fexewoon ba mu gañe ko 2005, bu ñu ko defoon 2020 mu gañe ko.
Mais nag laaj na lépp, dafa laaj réflexion pour nga tekkeeku ci mbuumu njaam gi entre guillemets. Laaj na réflexion, laaj na xam-xam, laaj na ak yëgoo, parce que moom it tubaab bi pexe yam def ba tënk Afrique lu toll ni Afrique boobaak léegi, pour nga tinkër ñi ko du ay wax rek de ak ay vœux pieux. Dafa laaj productivité, laaj ak cawarte, laaj yëgoo ci Afrique ak yéenente jàmm.
Gis nga El Hadj Assane, ci xam-xam toll léegi, technologie fi mu toll léegi, nit lu mu bëgg a def rek da koo neex. Parce que tubaab yi, France benn chance la am. Dafa fexe ba moom suñu bopp yi, suñu bopp yi la moom, ba ñu jàpp ni bu ñu dund ak bu ñu dee ñëpp moo ñu moom, ba defatuñu beneen stratégie pour mu bañ ñoo moom.
Loolu nag du lu ndaw quoi, ma ko moom sa bopp tamit foofu déjà c'est capital pour ku la defal benn lavage cerveau bi.
Léegi nag bu ñu falee njiitu réew, foofu lañ koy doyee dara. Xam nga France bu bëggoon gisoon Sénégalais am fulla ak fayda di defar seen bopp, donte du ñu defaral gum lu baax. Li ma lay wax rek, xam nga 2000 boo yoree portable chinois, dañ leen naan jumaa yi sax bu leen ko fay, génn leen batterie yi, ndax tellement dafa bëri woon coow. Mais xool tey chinois yi, xool tey chinois li ñuy defar ci téléphone.
Assane, réew dañ koy bàyyi muy jàng di juum, nga koy jàppale comme xale buy jàng dox.
Très bien. Ñu jeexale sunu économie yi, ni ñu koy tënkee ak moole. Am na ko moo defal léegi benn xalaat ci wàllu l'économie mouride par exemple, mënees na wax l'économie nangam nangam ak beneen secteur. Est-ce que aussi problème bi du parfois ci sunu paramètres yi ñuy jafandu, danoo jël yu tubaab yi? Waaw, xëy na bu ñu ko delloo woon foofee à ce niveau là. Waaye bu may wax aussi ñun ñëpp la. Xam nga tamit bëggul yomb weesuwul nga toog rek lu xew ci koñ bi, bu benn potitu ndox nekk sa buntu kër sax nga ne ana maire bi. Aussi il faut que ak jógandoo la.
Mais dëgg la. Xam nga Murit moom, chance bi ñu am mooy dañoo endogéniser seen lépp. Ñoom seen lépp dañ ko endogéniser, seen lépp génnul réew mi. Te pourtant li ñu war a réviser, Assane, dafa bëri. Boo xoolee réew mi, ñi nga xamante ni jànguñ ci école tubaab bi te seen bopp yi nanguwuñ ko, ñoo fi ëpp xaalis. Ñu ngi fiy liggéey, ils sont des milliardaires, ñu ngi lépp lu ñu bëgg ñu ngi koy def. Mais ñi nangu ni nag tubaab bi moo ñu war a moom lépp, foofu la ñu war a xoolee, bët boobu la ñu war a xoolee, dinañ am problème tax làkk-làkk réew mi pour defar suñu réew.
Moo tax man la tey fañ ko wéer ci jumtukaay, mécanisme ya. Xam nga foofu la tubaab aaye day dem ba yow sa yaram sax dootul sawar, da ngay ruus sax comme ni ko waxee, wax tubaab wala sol sa yére dëkk ak yeneen. Mais loolu ku la fa yeew bu ko jàppee lu ndaw.
Mais léegi nag moo tax njiit loolu lañ ko soxla. Xam nga yëpp d'accord naa de. Loolu lañ soxlaa njiit. Xam nga un leader loolu lañ ko soxlaa, dañ ko soxla pour mu ñëw perturber système bi.
Dagg buum yi.
Kenn nit ñi ci. Xam nga Obasanjo dafa ñëw rek ne moom léegi day créer ay boroomi doole.
Ay 50 milliardaires wala lu ko ëpp.
Ah, léegi est-ce que amu ko? Ba mu ko amee, lan la mujj def?
Don Dangote par exemple.
Am doole ci Afrique. Waaw, léegi choix la, choix homme politique la.
Très bien.
Moo tax homme politique foofu ñu am choix.
Dëgg la.
Choix nag tubaab yi nag jël seen mbir téye ko.
Éternelle répétition lay doon bu boobaa.
Vraiment.
Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax, sëñ Khadim Bamba Diagne, ñu ngi lay gërëm. Khadim Bamba Diagne, économiste la ñu àndaloon, mbokk yi, doon def ak càmbar ak njàngat rek ci wàllu économie Afrique yi, bu Sénégal rawatina, ginnaaw ndaje moon ca Paris ak la ñu fa jëlee, la ñu ci am yaakaar yépp. Mu ngoog, ñu leen di gërëm ci teewlu gi, di wéy di ko waxtaanee. Réew liggéey ko yor, réew économie moo ko yor. Bu ko defee ak dal am, wàññi sëngéem gi, et cetera et cetera, wàññi méttiwaay jamono, xataay ci gàttal. Waaye ni ñu ko waxee, loo gis rek ab liggéey liggéey la mu ëmb nag bari na, génne ci lépp luy tappaleeg ak lu yomb. Abdou Thiam, lu yomb wóorul, baaxul ayca.
Mag ñee leen tiitaloo lii moom ma tiis yee. Give me your hand if you want just to know what this thing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy ëllëg a wóoru lool lii moom ma tiis yee.
Abdou Thiam ci réalisation technique bi, ñu koy gërëm bu baax, soxna Yacine ci wàllu digital gi, gërëm ñi ànd ak RFM, auditeurs yi, waaye ñi nga xamante ne ñoo ca gën a fidèle nag boobaak léegi ay ati at, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. 88 628 14 14, rapidement rek ñu wecc konte wàllu économie, lu mën a suqali yu Afrique yi, yu Sénégal rawatina, ginnaaw coronavirus gi, lan ngeen ci gis ci wàllu xeltu? Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla saa su ne nag.
Jërëjëf.
Ñaan amiin rek, Oumar Sow Fuladu.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Omar.
Di la sant la julli ci yeneen tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu liggéey bi. Wàllu économie bi moom, defe naa loolu moom lu war a doxal réew yi Afrique yi, defe naa président africain yi ñu ngi ci, rawatina ñun suñu boss, le président El Hadj Macky Sall. Parce que boo xoolee kii bu mu toogee fii ba léegi ni laa la wax, quoi qu'on se dise, El Hadj Assane, Macky Sall dafa lu mu def ci économiquement. Xoolal côté santé bi, nit koo xam ne loo mun a 2000 francs nga mun a fajoo at bi yëpp, xam nga loolu moom Sénégal rek la amee. Lu dañ ko gën a ñaaxaat nag, mu gën a dolli mbay mi, puisque économie balaa mu gën a dox laa la, il faut mbay mi suqaleku. Parce que mbay mi mun naa la wax lépp lépp loo xam ne dañ koy dundee, xam nga dañ ko kii, dañ koy jéggaane, loolu économie du fa gaaw a développé. Mais lépp loo xam ne dañ koy dundee, xam nga si biir Sénégal lay kii lay ñore, wax dëgg Yàlla loolu moom économie bi dina gaaw a dem ci kanam. Xoolal ren gerte, Alaaji Assane. Alaaji Assane, ay jamono kilo gerte kan moo xalaat dina jar kilo xottu gerte da jar 60, Alaaji Assane?
Ren kilo gerte xottu dem na ba 400 francs laa la wax. Loolu lan moo ko waral? Développement économie, rawatina le ministre de l'agriculture mu ngi xar tubéyam pour Sénégal gën a naat kanam, pour Sénégal am autosuffisant en riz.
Jërëjëf
Pour Sénégal autosuffisant en kii la.
Merci.
Maa ngi gërëm baax di la sant, la ñaanal feebar professeur Moussa Fall, Yàlla defal ko jàmm, jërëjëf.
Amiin, amiin, jërëjëf, am na solo. Kilo gerte moom lu mu jar rek jar na ko, ndax mbay ak méttiwaay, ah, n'est-ce pas Abdou? Baykat bi mérité na sax kilo gerte 100 wala 140. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñu ngi lay ziare.
Kooku?
Boubacar Diarra.
Boubacar, ñu ngi lay ziar waaye dañ la gëj a dégg.
Gëj nañu déggante, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ay ca bisimila ci wàllu liggéey beeg économie, loo gis yow ci wàllu suqaliku?
Waaw, ñoo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, di feddaliwaat suñu kóllëre ak ñoom. Liggéey bi rek, teel a xëy guddee wàcc, ndax njëriñu askan bi ak le ministre docteur Papa Amadou Ndiaye. Wàllum économie bi nag, ñun lu ma si wax mooy ñun ndaw réew mi nañuy dooleel suñuy kilifa ñu nga xamante ne tey jii ñu ngi saytul wala duñu doxal lu nga xamante ne tey jii lépp suñu njëriñ la, parce que économie bi su doxee, ñun surtout ñun ndaw ñi dinañ mun a am lu nga xamante ne tey jii ko mën a téye. Alaaji Assane, ndaw ñi tamit dañ lay sant di la gërëm, mais ndaw mu la topp si sa xalaat ak si sa doxalin, di nga am jom, di nga am fulla, di nga gëm sa réew tamit, di nga am yërmande ci sa biir réew, ndax loolu nga fi nekkee si rajo bi depuis que ñu lay dégg ba léegi ak si réew mi. Alaaji Assane, ndaw ñi aussi tamit ñu jàpp ne dañaa toog si pétrole ak gaz. Ndaw mu toog si pétrole ak gaz day moytu du fooyee almet wala du moytu ku koy dox almet na ko taalal. Dañu jàppalante suñu biir, xam ne réew mi ñun ndaw ñu ñoo ko mën a développé, te lenn rek mooy am solo nag, mooy ñu respecté suñuy kilifa.
Dëgg la.
Ndax mu si mënta doon muy kilifa aada, muy kilifa diine.
Am na solo.
Ndax Alaaji Assane, damay faral di wax ne ñun ñi il faut ñu jàppale askan bi te góorgóorlu te nekk si biir liggéey bi. Maa ngi nuyu auditeurs yëpp. Gëj a dugg bi nag mooy que ne liggéey réew mi rek, teel a xëy ak guddee wàcc.
Am na solo, jërëjëf Boubacar. Important respecté kilifa yi. Waaw, am réew dafa am organisation yoo xam ni bu fa xasee ba ne daal nañ fexe ba li téye lépp téye ko démb ak bërki démb te yow ñëwagoo woon, continuer di ko téye moo gën a wóor. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Ah, Assane Gueye, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Kii Amady Dikal Ba la.
Ah, jërëjëf Ba, ñu wax ci économie bi.
Na nga def ak son.
Alhamdulilah.
Di sant nag seen organe bi bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Di sant président Macky Sall. Parce que message yu ñu doon jàllee depuis l'antenne de antenne libre bi, am na lu bëri lu ci commencé def.
Oui.
Donc nag dañu sant Yàlla, sant leen, sant président Macky Sall, sant ministre boo ko yoree di Samba Ndiobène Ka.
Ah, ci wàllu élevage.
Non, waa ci wàllu élevage.
Da ngeen amoon ay ñaxtu, da ngeen a gis ne daal ay saafaraa ngi feeñ.
Non, si économie bi laa jëm.
Ah, l'économie.
Waaw, soo li ngay sa débat bi, xam nga soo gisee économie nga da ngay wax mbéy, sàmm ak napp moo yore réew mi.
Waaw.
Wante man danaa gis lu yéeme. Si guddi yi, si weeru koor bi rek rendi nañu 500 nag ak fanweer yoo xam ne yi fanweer nag ñoo ci légal.
Maanaam?
Dégg, 500 ci weeru koor bi rek. Sàcc nañ ci département de Goudiry 500 nag.
Est-ce que.
Ñu rendi ko ci boucherie bi. Docteur vétérinaire bi mu ngi foofu, dégg ngeen événement bi keroog ci gendarmerie bi. Bu gaa yi gisee ñu dajalee der yi, ñu ne der yi rey ci biir ci weer bi. Gaa yi bloqué der camion bu bëggoon yóbbu porté der bi. Am na benn baay bu gis markam 35 nag yoo xam ne markam la ñu sàcc indi foofu den. Est-ce que loolu dana développé ko économie?
Très bien, loolu jaaduwul waaye.
Nañu dimbale sàmm yi ngir Yàlla si biir sàcc bi.
Ci wàllu càcc jur gi, waaw, d'accord.
Te aussi gendarmerie war couvrir kuy sàcc. Dem leen respecté bu baax a baax a baax a baax, xam seen liggéey. Parce que su nit tëddee fi tey nelaw, gendarme ak police moo ko def. Wante nag nit ñi gis camion buy dem, ñu ni camion bi lu mu yeb li lu ñu sàcc la. Nañ leen koy arrêté, ngeen couvrir ko ba mu jar ay lacrymogène, loolu jaaduwul.
Ok, jërëjëf.
Merci.
Merci, ñu ngi lay gërëm baax, jaaraama. Abdou, ñu jël benn dernier auditeur. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Guèye, na ngeen def?
Ñu ngi sant, yow la.
Maa la woon démb de, man Moussa Touré.
Ah, Touré.
Li ngay waxtaane nag lu am solo la. Ndax économie moom bokk ndaw yi ci la ñu bokk. Bokk ñu favoriser ndaw yi ñu jéem a góorgóorlu. Ndax Sénégal moom wax dëgg Yàlla neex naa defar, coow fi nekk rek. Waaye bu ñu góorgóorlu ci mbay mi rek.
Dëgg la.
Ndaw yi jéem a góorgóorlu rek mën nañu ci génn.
Ñu góorgóorlu, il faut ñu wan leen fu ñu góorgóorloo tamit de.
Waaw, ah mais ah dégg na.
Maanaam nañ leen wutal ci lu ñu yëngu, ñoom it ñu nangoo yëngu.
Waaw.
Waaw, loolu la.
Gouvernement bi wan leen fi ñu mën a góorgóorloo. Loolu moom daal.
Dëgg la.
Ndax Sénégal moom xam nga ndaw yi ñu liggéeyul dafa bare.
Dëgg la.
Te amuñu métier. Ki amul métier nag pour nga dimbali ko day difficile.
Ah, mënees na ko dimbalee ci dooleem, xam nga liggéey dafa bari façon.
Waaw, léegi dafa bari façon.
Waaw, ndaw nga, am nga doole, même boo jàngul it am nga doole, macha Allah.
Waaw.
Nañ leen wutal fu ñu dem daan doole googee.
Waaw.
Jërëjëf Touré.
Mooy dëgg gi moom.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Nag Abba nag yóbbandi yooyu bon waxoo ko ko de.
Man xam naa la nga bëgg mooy ma fayal Aba bor bi ca du ma ko mën, ndax vraiment fekkewu ma fu ñu doon waxee ay jeu concours rek, ñu gagné ñu gañewul.
Déet, waxuma, mais yow yéen ngay gisee Abba, man nu ma ko gisee mënuma ko woo ba jot ko.
Aba dinaa la jox numéro am ci pet, bu ko defee nga woolu ko gendarmerie bi la gën a jege. Jërëjëf Touré, Yàlla Yàlla fay la yiw. Ñu ngi gërëm ñëpp ñaan doon ak rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, gërëm Abdou Thiam ci technique bi, soxna Yacine Pouye ci wàllu digital, Barthélémy Ngom comme dap sama réalisateur de choc, ñu koy jaajëfal, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.